Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulullah sayyidina muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, ñu suivre seen plateforme Albourakh TV. Tey nag ñu ngi fi Hann Maristes. Li ñu fi indi mooy jëf ju rafet boobu nga xam ne waa kër Siteu, yaayi Siteu ànd ak rakkam moom muy nijaay ci Siteu, ànd ak alaaji. Donc alaaji nga xam ne moom mooy toogal Siteu ci cumukaay, ànd ak ñoom rës ak ñoom ñëpp, vraiment déplacé wu ñëwoon seet si ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2, seet si ki nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam, ay mbokkam, ay jegeñaaleem. Vraiment mu nekk loo xam ne li ñu naan làmb la, loolu dafay dëggal li ñu naan mbër yi duñu ay noon, mais ay adversaire bu benn ngoon lañ. Bu jeexee rek jeex na, ni ko Boy Niang di waxee. Mu nekk loo xam ne am na solo. Ñu fekk fi nag koo xam ne ku ne Balla rek ne Thierno Gueye, Thierno Gueye mooy Balla, Balla mooy Thier, muy ànd bu yàgg te ñu ne lu yàgg rek dëgg la. Thier, déjà li leen ñu ko wax mooy ànd bi nga xam ne maanaam déplacement bi nga xam ne waa kër Siteu def nañ ko, waajur bu jigéen Siteu ñëw ànd ak ay nijaam ñëw, loo ci ban xalaat, ban analyse?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di jël ci Yonent bi, di nuyu sunu yaay, nuyu sunu baay, di sant sunu ndey, sant sunu baay, di sant waa Sénégal yëpp, di ñaanal sama sëriñ bu baax ba Cheikh Mamadou Bachir Bara Mbacké, Yàlla dal ko yërmande, yokk ay leeram, taas ñu barkeem. Di nuyu maam Cheikh Ibra Fall yëpp, di ci jiite maam Lamp Fall mu Sëriñ Assane Fall. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di kontaan trop ci Siteu ak yaayam ak nijaayam ak rakkam yeeg xaritam yeeg àndandoom yi, am di jàmm yi fi ñëwoon léegi. Vraiment kontaan naa ci trop. Lii mooy Sénégal, lii mooy làmb. Foog rek, donc benn takkusaan la. Donc vraiment rafetlu naa trop, di nuyu maire bi, kàddu yu mu fi yëkkati, yu mu fi wax, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Exemple la ci yaayu mbër yi nga xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Donc ndam li mënul génn Sénégal, ñaari xale ñoo doon bëre. Li wax yi fi sunu waajur wax daal, vraiment daal kontaan nañu trop trop trop. Nijaayam aussi tamit ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen, xam nga, may leen wér yaram, fanu gudd, xewal yu bari, ba tànk yi ñu fi dox si yëpp Yàlla suñu borom sopp ko yiw, sotti koy xewal, barke Cheikhul Khadim.
Thier, nga xam ne yàgg nga Balla Gaye, bëri na combat bu ne, am na adversaire bu ne, waaw, lu ne mu def ko ci làmb, loolu ku ne xam na ko. Mais préparer Siteu ak préparer yeneen combat yi, am na différence wala amul différence?
Non, làmb mënuñu préparer mbër bu ñu jaaxal ci làmb. Préparation benn la. Maa ngi nuyu Siteu, di ko féliciter, donc di encourager Balla Gaye. Donc ni ñuy préparer Siteu noonu lañ doon préparer yeneen mbër yi fi jaar yëpp ñu jot a bëri, même préparation la. Dafa am loo xam il faut que sénégalais yi xam ko te nangu ko. Man wala ba man bokk, man moom laay dund te loolu laa gëm. Man lu Yàlla suñu borom dogal rek, man nangu naa ko, waaw.
Mu mel ni Balla tey bii paa dafa ñëw calme, Vraiment ànd ak calme ak Balla ni mu doon sawaree, lan la calme boobu Balla calme ci combat bi, c'était quoi en fait?
Loolu yéen ñëpp yéen xam ngeen ko. Loolu jarul ñu koy nekkaat fii di wax. Yow loolu yéen ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko. Lu tax Balla calme kay, ñëw ci làmb ji calme, jàpp ñàmburam, dem bëre ji, ñëwaat kay, loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu kay jarul ñu ci nekkaat du ci dugg di ci wax, waaw.
Wàllu mystique bi ñu wax ci combat bi, amoon na dayoo ci combat bi, mystique?
Waaw, xam nga làmb moom ak mystique ñoo ànd. Waaw, làmb ak mystique ñoo ànd. Donc da ngay di ci jiitu mooy da ngay entraîner, ànd ak say mbokk, dem ñaanlu ji. Loolu moo waaw, làmb ak mystique ñoo ànd.
Balla Gaye bi mu ñëwee di soox, ñii dañ doon wax ay tegtal la, ñii di, waaye boo ñëwee tey gis ko di nga xam ne kon Balla dafa gaañu carrément. Gaañu gaañu bi Balla gaañu, avant jour bi la ko dal wala ci biir arène, ci biir combat bi?
Nit sooy wax da ngay wax sa aqulaay taala. Doomu aadama li ci jiitu da ngay xalaat sunu borom balaa ngay wax dara, ndax wax mu àgg sax Yàlla sunu borom la neex. Balla dafa gaañu donc avant combat bi, donc xawoon na tane tuuti ba mu amoon yaakaar ni mën na ci bëri parce que mi ngi doon entraîné. Mais bi mu ñëwee ba stade bi ñu toogee ci cumikaay yi noonu, après yaramam tàng tuuti, tëggkat yi tëgg, ku nekk xam na Balla Gaye bu mu dawee def 100 mètres boobu, ci 100 mètres boobu mu daw ci la gaañuwaat. Léegi bi ñu ko dugalee si vestiaire yi, xam na ñi mënul bëre, ñëpp xam nañ ko, moom it xam na ni mënul bëre. Mais moom man nit ku ma yéeme ni moom bariwul, ndax luy metti ci moom pour nga xam ko problème la. Waaw, moom pour nga xam lu koy metti, loolu dafa nekk problème, munoo xam lu koy metti. Waaw, loolu moom munoo ko, munoo musoo ko, munoo muus waane wax a wax ba nga xam lan mooy metti ñoom. Soo waxee naa la dara daluma. Donc benn instant ci biir vestiaire yi xool nañ ko, mu ne kii te it dafa amoon gëm-gëm ne Siteu mënu koo daan moom loolu.
Même blessure bi, même avec la blessure quoi.
Moom dafa gëmoon ne moom gëm-gëm boobu la amoon ne moom loolu làmb ji fu mu mënti toll moom Siteu mënu ko daan. Loolu moom loolu la gëmoon. Donc bi ñuy ñëwee ci vestiaire yi, Aziz ñëw na fekk na ma fa, maa ko nuyu de passage, vraiment sonn na trop ci combat bi. Def na lu nekk, xam nga. Donc di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, fanu gudd, moom ak frère am Baye Ndiaye ak famille Ndiaye yëpp. Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñëw na Baye, ñëw na ba ci man ne ma ceer, mu ne su munu bëri na bàyyi, waaw, na bàyyi vraiment. Donc Balla moom gaynde la boo xam ne doo comprendre. Démb nag bi ñu demee hôpital, médecin bi ci boppam bi mu ko xoolee, médecin bi daf ne: "Mais kii, est-ce que ça va?" Ma ne ko lan la? Mu wan ma rajo bi, wan ko Balla, wan ma tànk bi nu mu mel. Donc su nekkoon na njëkkoon nañoo dem hôpital rajo ko noonu, kon Balla Gaye du bëri. Waaw, kon moom wax dëgg Yàlla yonent bi, donc du bëri. Mais bi ñuy ñëwee ci stade bi noonu la gën a gaañu, daw 100 mètres ba mu daw la gën a gaañu. Foofu noonu munoo koo rajo, munoo xam. Mais bu nekkoon ne carrément rajo woon nañ ko noonu noonu noonu, kon Balla Gaye du bëri combat bi. Déedéet, kon du bëri, wax dëgg Yàlla du bëri. Waxuñu ko nag, Sénégal dafa naqaree waxee, parce que da ngay wax ñu naan no ku feebar nooy bëree nangam sangam. Mais genou la amee woon, genou bi tane na, mais ñëw na ba ci digg ba ci stade bi, comme genre foofu genre tali la, dafa dëgër. Bu mu dawee 100 mètres boobu mu def noonu, moo déboîté genou bi, mu ci la gën a gaañoo. Yaa ngi dégg? Mais instant moom mu ne moom ngorom mayu ko mu ñëw fii naan du bëre, xalaatul loolu. Day bëri. Donc di ci jégalu supporter rek, amateur rek, am di jàmm yeeg ñëpp. Mais il faut ñu xam ne sport la ñuy def, lamb fo ak reer, lamb du affaire ennemi. Yàlla sunu borom laay seedal li may wax. Dañoo ànd dem hôpital, mu gis benn waay bu tëdd di nelaw. Moom moo laaj, au lieu mu tal boppam, mu laaj, waaw, mu laaj kii lan moo ko dal. Médecin bi ne dañ ko agressé jour combat Liss Ndiago Ada Fass. Yaayam ak papaam ñi ngi woon foofu, ñi ñëpp famille yëpp ñi ngi foofu. Bi may gën laa dajeek yaayam, yaayam ne ma supporteru Balla Gaye, ay waay duma dimbali ngir Yàlla, Balla gis ko, yaa ngi dégg, ma ne ko mbaa nekkul kii nelaw moom, médecin bi ne ma si waaye di nelaw. Yooyu nañ koy éviter. Lamb lu doy waar la. Bu mu ñëwee gis kooku noonu, talutul boppam, moom talutul boppam, yaa ngi dégg. Donc foofu la nekk, affaire bi naqari ko, xam nga doo comprendre, waaw.
Ñu doon wax ne quelle était la position de Aziz Ndiaye bu combat bi, mu bëri wala mu bañ a bëri?
Non, Aziz moom déggoo li ma la sama biir wax xanaa ci verset Aziz Sy boobu nee na Balla mu naa mu ne ko bul bëre, mais Aziz forcé wul Balla pour mu bëre, déedéet, forcé wul Balla pour Aziz ne bul bëre. Waaw, lu ma ne ko non, mënumaa ñëw ba fii, supporter nekk fi, àdduna yëpp nekk fi, kii mënumaa daan. Moom gëm-gëm bi mu amoon ne moom gëm-gëm bi mu amoon ak li nekk ci moom, moom bu dee yoroon benn beeke sax comme ni sax bu jàpp ne yaa ngi dégg, moom loolu gëm-gëmam la, moom nu mu mel la, waaw, loolu gëm-gëmam la, waaw, loolu gëm-gëmam la, wax dëgg Yàlla, waaw. Donc man nit ku mel comme moom daf maa jaaxal, waaw, moom loolu gëm-gëmam la, waaw.
Moom jour bi la, ban jour heure la dem, moment la dem hôpital bi mu tekkee ngemb di dem directement wala lendemain wala ban heure?
Non, dañuy ñëw ci guddi gi, nelawul ci guddi gi. Bi ñuy xëyee suba teel lañ dem hôpital, guddi gi yëpp nelawul, yaa ngi dégg. Bi ñuy xëyee le matin nag, parce que Balla Gaye du n'importe quelle personne ba nga koy jël rek am foo koy yóbbu. Non seulement da ngay xool yenn médecins yoo xam ne ni ak docteurs yoo xam ne ni carrément yu saytu ci wàllu tànk yu demee noonu. Donc nag moment bi ñuy am nag coordonné docteur bi ak pour ñu war ko gis nag, il fallait que lundi bi quoi, waaw.
Boo déggee balaa ñu jeexal fi ñuy jeexalee, boo déggee ñi naan Balla jeexal na, dafa war a bàyyi jox léegi Sa Thiès, loolu la ñu tontu ñooñu.
Loolu ñooñu seen xalaat la ñuy wax ak seen gis-gis. Gis nga moo xam ne leen Abou Ndour, damaa xamul nu ma lay def sax, mais wax li nii sax bëgguma ko, parce que Sénégal da ngay wax fii ñu wax ku nekk ak ni ngay xalaat ak ku nekk ni ngay waxee, yaa ngi dégg. Man daal li ma koy ñaanal mooy mu wér ak jàmm ak salaam, loolu laa koy ñaanal, waaw, loolu laa koy ñaanal. Di ñaanal Siteu mu doon bëre, Yàlla su borom defal ko jàmm, yaa ngi dégg. Ñaari xale lañ yu doon bëre, ñaari doomu Sénégal la yu doon bëre, ñaari taaliba Cheikhul Khadim yu doon bëre, yaa ngi dégg. Donc loolu foofu laay waxe, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggoo mbokk yi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax tamit mbër yi tamit ñoom lay waxaat ci ñoom, muy Siteu, Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñëpp nañu jéem a sàmmaat làmb ji, téye làmb ji, parce que lu tax ñu war ko sàmm téye ko mooy que suñ ko deful, làmb agression yi bëri na, làmb bëri na ay ñoo xam ne ñu ngi ciy jaar di yàq di yàq di yàq làmb, te ñoom ñoo ciy perte làmb. Ñi mbër yaa ngi dem ci signature contrat yi di xeex, mbër yaa ngi dem ci signature contrat yi. Léegi li gën a doy waar mooy lenn, amatul benn salle bu baax boo xam ne nii salle bu rafet la, bu taaru boo xam ne war nañ fa dugal ay mbër. Foo dem bëgg a louer hôtel rek, foo dem ñu ne la xalaatuñ ko ndax violence yi, yàq yi. Loolu nañ ci bàyyi xel, yaa ngi dégg. Am na ci yoo xam ne nii baaxul, xam nga. Loolu daal laa ci wax, di ko ñaan mbër yëpp nag, di ko ñaan mbër yëpp, ñoom moom làmb ji, ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ciy gagné. Kon ñoom nañ ko defar ba mu gën a rafet, nañu gën a xoolaat làmb ji, gën a defaraat làmb, parce que ñoom ñoo ciy gagné, ñun gagné wuñ ci dara. Suñuy rakk lañ, suñuy jarbaat lañ, ñu leen di jàppale, di leen gunge, ñoom la ñuy fay des centaines de millions. Kon nañ gën a dem a defaraat làmb, bañ agresseur yeeg sàcc yeeg ñu leen ko yàqal. Boo àndee ak nit mu leer ne dalay yàqal, nga ne ko wàññeekul. Bi ñuy dem signature contrat ak préparation combat bi yëpp, xale yi oto bi ñu yore comme kalandoo la yore, nangu ñu ànd ak kenn parce que pour bañ ku ñu topp, bañ ku ñu xam. Na ñëpp di def noonu, defaraat làmb, parce que day am ñoo xam ne dañ lay topp yor seen moto, ay sàcc lañ. Am ñoo xam ne dañu yor moto bu cher topp, waaye topp la, yuuxu fii, dugg na fii, ay sàcc lañ, sàcc téléphone jàmbur, sàcc portable jàmbur, fu ñu romb sàcc ko. Am na benn pël photo boo xam ne bi ko xale yi rombee bu jaay ay pomme, ay banaan, table bi banti rek la xale yi la boy lekkul la ñu jëlul. Mais loolu pour lan? Pour lan? Donc dox ci mbedd yi simol, jël saagu jàmbur, agressé, sàcc, def lu leen neex, da nga leen loolu baaxul. Waaw, loolu daal laa xam ne daal nañ ko gën a waxtaan. Waaw, jaajëf.
Merci beaucoup.
Ama xewal.
Merci.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.